Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, man la seen mbokk Abou Jamil. Tey suñu waxtaan dina wuuteeg waxtaan yi nga xamante ni moom lañ fi doon def. Tey dafa am benn vidéo bu ñu leen di tegal. Vidéo bi ñu leen di tegal, ki ciy wax moom ci politique lay wax, muy Mollah Morgun. Defe naa ñu bari xam nañ ko. Kooku nag, laataa ñoo teg vidéo am bii, dinañ leen wax fi ñu jaar ak moom ba pare. Mollah Morgun moom xam nañu, su fekkee ne fàttewuñu, xam nañu, ndax bokkoon nañu benn groupe boo xamante ne bu ñu nekkoon léegi daanaka mu mat ay, mën naa am ay 6 ans, 7 ans, jàppatuma date bi exact, mais li may wax ni amoon na ay seede. Ñoom Oustaz Alpha Ba ñu ngi fa woon, Oustaz Atoumane ak yu demee noonu, ak yeneen ci ay mbokk ñu ngi fa woon. Mollah Morgun jamono jooju noonu duggagul woon wala sóoboogul woon ci politique bi nii di défendre Ousmane Sonko ak yu demee noonu. Mollah, bi ñuy bokkee groupe boobu noonu, ñun xam nga rek ñuy radd sëriñ yi, di dajji leen, di leen dajji, di leen wax ne sëriñ si dañ leen di nax ak yu demee noonu, di leeral yenn caaxaan yi nga xamante ne moom la ñuy def fii ci Sénégal ak yu demee noonu, ak fi ñu teg seen kilifa diine yi te foofu du seen place. Léegi moom benn jour dafa dugg suba teel di ma saaga, le fait que may dajji sëriñ seeg yu demee noonu, di wane seeni njombe yi nga xamante ne moom la ñuy def ak ñàkk tegu ci yoon. Mu nekk di ma saaga, di ma saaga, mais à la fin mujj na sax après jéggaluwaat. Waaye loolu li tax moo koy nettali sax moom mooy que ne jamono jooju noonu, li taxoon mu ma doon saaga, da doon défendre sëriñ si, da doon défendre sëriñ si, te fekk ne moom moment bii nii li muy wax nii doonu ko doon wax. Lii li tax ma wax ko mooy que ne mbokk yi, bu leen xeeb, dee leen jàllale seen woote, dee leen wax. Nit ki jamono jë conscience am di ñëw, yéen mën na fekk sax boobu bàyyi woo leen ci xel. Gis nga jamono jooju ñu leen di wax naan leen sëriñ si dañ leen di nax, seen intérêt bopp ak dong moom moo tax ñuy wax. Des fois bu ñu waxee màggal la wala gàmmu wala seen mbir tarixa lañu laal wala yu demee noonu, waaye loo xam ne dafa concerné taalibe yeeg seen i nekkin ci àdduna ak seeni lu leen di jëriñ ci àllaaxira, loolu duñ ci wax. Jamono jooju noonu moom déggul woon liñ ko doon wax, waaye jamono ji ngay dégg muy wax ay réalité yoo xamante ne, exemple, waxuma ci côté politique bi de, waaye ci côté ne kilifa diine yi dañ leen di nax ak yu demee noonu, seen intérêt bopp ak yu demee noonu. Li entre parenthèse la woon. Léegi nañu teg vidéo ba pare, suñu paree ñu def ci ay jàngat. Xam naa jàngat bi nag du jëm ci côté politique, waaye day jëm ci côté diine, ndax dafa am loo xamante daf ko wax te nit ñi moom dañ koy déglu.
Ñoom Macky Sall woo nañ El Malick.
Ñu ko déglu ba pare.
Di ko wax pour mu ñëw ci dialogue bi, mais El Malick a décliné l'offre. Il a décliné l'offre. Woo nañ ki nga xam ni moom mooy Fadilou Keita. Ñoom Macky Sall jël nañ seen téléphone, woo nañ Fadilou Keita, il a décliné l'offre pour mu ñëw, pour ñu yónnee ko invitation. Woo nañ Abbas Fall, il a décliné l'offre direct. Ñoom ñooy retourné génn di wax ni dafa am ay pro Sonko ak pro Diomaye. Moo tax dëkk bi jamono ji mi ngi tulleeg màlle ak ay pro Sonko, pro Diomaye. Loolu amul de, ñoom ñoo koy créé, ñoom ñoo koy créé de. Pro Sonko ak pro Diomaye amul ci réew mi. Attention, temps yëpp boo leen déggee coow li pro Sonko, pro Diomaye, non, waa pro Sonko dañoo bëgg a dem, waa pro Diomaye ñoo bañ. C'est faux, y a pas de pro Sonko, pro Diomaye. Donc Diomaye musul woote leneen, musul leen ko dégg mu ne am na pro. Fii benn pros moo fi nekk, pros pro, pros pro, les pros du pros ñoo fi am, amul leneen. Donc fii ñaari parti amuñu fi, pro Sonko ay pro fii pro.
Moo fi am. Ku Sonko laal nga leerlu, ku mu bàyyi nga lëndëm. Ku mu laal nga leerlu, ku mu bàyyi nga lëndëm. Bi mu fi leerloo Barthélemy Judas Dias, ba mu ko bàyyee la Barthélemy nekk ci lëndëm ba léegi. Ñàkk tooy xepp, foo ko fekk mi ngi ñuul kukk, ñàkk tooy xepp, ci lëndëm rek lay dox. Ku mu fi ne ñukk nga naqari, ku mu jàpp nga defaru. Donc tey Sonko moo nañu jàpp leen Jomaay, ñu jàpp Jomaay bés bu mais tant que lim ñu bàyyi loon moom la ñuy téye. Lim ñu bàyyi loon mi ngi dund. Bu doon daa dee sax, ñaan ñu ko Yàlla, Yàlla na yéex. Bu doon daa dee sax, ñu ne ah, lii la ñu fi bàyyi loon, mais mi ngi dund, mun na wax. Nee na nañ téye ci Jomaay, moom la ñuy téye de. Ba mu ñëw nañu ana lu ma leen dénkoon, ñu ne ko mi ngi nii. Mbaa toppatoo ngeen ko? Waaw. Mbaa defar ngeen ko? Waaw. Mi ngi nii de. Ah sëñ bi, ah, kontaan naa ci ni ngeen ko toppatooyee, lii laa leen waxoon. Bu ñu ñëwee nag fekk mun nañu waa indi leen li ma leen joxoon, nii laa koy defee. Bu boobaa dem dañ ko ciy topp rek. Wóolu nañ ko, Sonko wóolu nañ ko. Donc amuñu xel ñaar ci ay waxam. Lum ñu wax mooy jàpp leen Sonko, jàpp leen ñu Jomaay, joppal nañ leen, jàppal nañ ko Jomaay. Bu ñëwaatoon nañu bàyyi leen ñu ko, ñu bàyyi ko. Bu ñëwoon nañu li ma leen dénkoon foo la ci toll, ñu ne ko mi ngi nii de sëñ bi. Ah waa, toppatoo ngeen ko kay, vraiment macha Allah, rafetal ngeen ko. Donc fii Sonko moo fi ne, amu ñaari pour amu fi, benn nit moo fi ne muy Ousmane Sonko, point.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñëpp ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Nee na li ci amal solo, li ñu ci amal solo rek moom mooy que ne nee na Sonko moom moo leen dénkoon Jomaay, moo leen ko dénkoon. Mbokk yi, dégg ngeen bu baax. Ñun nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu dénkoon: aleykum bi sunnati, maa ngi leen di dénk sama sunna. Beneen bi mu ne maa ngi leen di dénk ñaari mbir, su ngeen ci jàppee doo leen sànku ba mukk, ba faw, ba abadan. Mooy ban ak ban? Téere Yàlla bi ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar yooyu la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk. Sigam ñoom ñii nga xamante dañuy politique ci mbiru àdduna, ñoom ñoo am fullawu ne kii la leen seen leader dénk. Ñoom ak nu mu mënti demee kooku la ñuy topp. Waxuma la ak nag yow jullit nga xamante ni ndénkaane Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da lañ jëriñ ci àdduna, di la jëriñ àllaaxira. Kon nañu bàyyi bidaa te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam ñu dénk moytandikuloo ñu leneen li daf ñoo dénk sunna, alxuraan ak sunna, moytuloo ñu bidaa. Iyaakum wal muxdathaatil umuur, loolu la ñu wax. Maa ngi leen di moytandikuloo mbir yi ñu sos. Fa inna kulla muxdathatin bidaa, mu ne lépp lu ñu sos bidaa la. Wa kulla bidaatin dalaala, bépp bidaa cànkute la, réer la. Kullu la wax. Wa kullu dalaalatin fi naar, bépp cànkute safara lay yóbbi borom. Amul bu kii indi, amul bi bàyyi diw indi, amul bu sëriñ diw indi, amul bu keneen indi. Dangaa indi lu wuuteeg li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, bidaa la. Moo xam koo mënti doon, moo xam ku la mënti jur, moo xam sëriñ boo mënti doon, moo xam lu fu la nit ñi teg, bidaa la. Te cànkute la, te cànkute safara lay jëmee borom. Mbokk yi, naam mbokk yi, kon dañu war a am fulla. Gis nga politiciens yi, fulla gi ñu am ba seen leader lépp lu mu leen sant, bu leen waxee wàcc leen ci terrain bi, ñu wàcc ci terrain bi, lu mu leen wax ñu def ko, buñ ko laalee ñu jóg di bëgg a rey seen bopp. Ñun suñu diine la moo tax duñ jaral loolu. Waxuma ñuy def loo xamante ni suñu diine sant ñu ko de, ay wàcc ci mbedd ak yooyu noonu, déedéet, wala di yàq ak demee noonu, déedéet. Waaye nañu taxaw képp ku laal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay àqam, wala Yàlla ak ay àqam, wala malaaka yi ak ay àqam, ñu taxaw ñu dénoncé loolu. Ñu bàyyi caaxaankat yi ñuy wax naan ay maandu leen ak yu demee noonu. Te ñoom bu ñu bëggee wàcc ci terrain bi wala def loo xamante ni seen mbiru àdduna dong la, dañ koy def. Duñ ci xool sax ndax lislaam santaane na ko wala lislaam santaane wu ko. Waaw, kon mbokk yi, lii moom moo nekkoon tey jàngatu tay bi. Barakallahu fiikum, jazakumullah xeyran.